Ne réew mi ni muy doxee nii, Sonko Diomaye li ñuy doxal nii, tubaab yoo ko fi bàyyi. Ci système tubaab bi ci la ñuy dox ba léegi. Li fi nekk nii tubaab yoo ko fi baax. Réew mi li ko dëngal ñu naan way
Kii di Akhenaton dal ci kaw waa Pastef di leen xamal ni kat ni nga xam ne ñoom la waa Pastef nekkee ci réew mi nekkul loo xamante ne ni lu jaar yoon la, parce que ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko waa système bi lañ te kon système bi nag mënuñoo soppi li nga xamante ne ni mooy système bi, muy lu doy waar nga xam ne Akhenaton moo daan défendre ki nga xam moo di Ousmane Sonko.
Réew mi ni muy doxee nii, Sonko Diomaye li ñuy doxal nii, tubaab yoo ko fi bàyyi. Ci système tubaab bi ci la ñuy dox ba léegi. Li fi nekk nii tubaab yoo ko fi baax. Réew mi li ko dëngal ñu naan way marchand ambulant yi ñi jël géej gi, bawol bawol yeeg njàmbur njàmbur yeeg informel beeg yooyu, loolu moo fi téye réew mi sax. Gis nga réew mi, ñoom ñii ay Sonko ki Diomaye ki ay inspecteur des impôts yeeg inspecteur des finances yeeg trésor yeeg yooyu, ñoom mooy ñi génnee ci école yi nga xam ne mooy école bi nga xam ne mooy école système bi, école des douanes, école police, prytanée militaire, dégg nga maam, ENA, école yi nga xam ne tàppalekat yi, sàcckat yi, réew mi, alal réew mi yëpp ñen ñoo ko sàcc, mi ngi seen loxo di ñoom. Ñoom ñoo téye alal réew mi, suuf si ñoo ko yore. Kenn ku ci nekk am nga kër gu baax goo dëkk, am seeni fonds commun ak policiers yi nekk ci ko tali bi di racket nit ñi. Réew mi li ko tee dox mooy administration bi. Sonko ak Diomaye ci lañu bokk, ci administration bi lañu bokk. Ñoom dañoo diggoon ne réew mi dañ ko war a soppi. Def nañu 10 weer ñu ànd ak ñoom. Sonko daf ne woon bu ñu faloo ñun, bu leen ñu may temps de grâce, bu leen ñu may benn bis bu ngeen ñuy muñal, ndax mën nañu xam nañu bu ngeen ñu falee da ngeen xam ne lépp dëgg la, dañ koy soppi ci ni mu gën a gaawee. Mën nañ leen 10 weer. Réew mi bu ñu deful ndànk ci banqueroute la jëm, maanaam réew mi day perte. Nga commerce ba at mi jeex nga perte. Réew mi bu ñu deful ndànk fa la jëm, économie bi duxul, koom-koom bi duxul, bés bu nekk nit ñaa ngi may woon ne amuñu luñ lekk ci réew mi. Ñu centraliser lépp, bloquer lépp. C'est vrai, il faut que ñu réformer, il faut que ñu changer, il faut que ñu xalaat, d'accord naa ci, il faut que ñu indi ay coppite, il faut que mu metti, d'accord naa ci. Waaye am réew mënoo fal ay DG ñuy dem France, ñuy dem Chine di jëlee ay tubaab ak ay chinois pour ñoo tabax ay logement, ay këru dëkkuwaay yoo xam ne social la war a nekk, nga ko jox ay chinois di ko jox ay français. Te Bassirou Diomaye Faye taxaw fii ne dañoo bëgg koom-koomu réew mi nekk ci loxoy doomu réew mi, ñu endogénéiser l'économie. Jamono boobu DG yeeg ministre yi ñi ngi taxawal ci àdduna bi, kenn ku nekk di jéggaani tubaab wala naar boo xam ne mën laa defal lu gaaw a gaaw, nga teg ko ci taabal gi ne maa aay, nit ñi tàccu, nga génn ci réseaux sociaux yeeg Facebook yi photo wu di xuutar xuutar di ma saf golo gu tawte. Yooyu ay tappale la. Système bi tey la gën a am doole, càcc gi tey la gën a bari, yëf yi tey la gën a metti. Lii ma gis sampul ab kër, te ñun ñi doon xeex démb, xeex ba fal Diomaye ak Sonko, ñoo war a taxawaat tey fexe ba Diomaye ak Sonko xippi seeni bët, nekk ci suñu bëgg-bëgg, mooy bëgg-bëgg askan wi. Falu ñu fi kenn muy nguuru, te nguuru du fi am bu soobee Yàlla.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xam ne moom la Akhenaton wax ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, muy lu doy waar, ndax ki nga xam ne moo di Akhenaton nag kenn ku ne xamoon na ko ci défendre ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko bañ ko daan woowee ñi xas kilifa diine yeeg yooyu, mu ne woon koo xam ne ku siiwoon la ci projet bi. Tey jii nag bis buñ demee ba gis ñi nga xam ne ñoo daan défendre projet bi, tey jii ñu bëgg a taxaw di xas li nga xamante ne ni mooy projet bi, dina nekk lu doy waar. Te fi ñu toll nii bokk na ci li ñuy commencé di gis ñu bëree bëri dañ leen di gis fi ñu toll nii ñuy jéem a dal ci kaw li nga xamante ne ni mooy projet Pastef. Dafa mel ni nag waa Pastef war nañoo mën a changé waat seen doxalin. Tey jii buñ demee ba ñi nga xamante ni nii jaakaar nañ ñi ñooy këru projet bi, ñoom ñoo waroon a téye projet bi bu baax a baax a baax, wala boog ñoom ñooy système projet bi, mais dañoo gis ni ñoom ñoo koy xas di wax ne ñii ci système bi lañ, parce que ñoom ci école yi ñu génnee école système bi la, école yoo xamante ne nii tubaab yi ñoo leen jàngal. Mu nekk nag loo xamante ni nii comme ni ko Akhenaton waxee, day mel ni comme ñii mënuñu ñoo génne ci li nga xamante ni nii moo di système bi. Kon nag Sénégal nan lay def ba changé? Dina nekk loo xamante ni nii lu doy waar. Sénégal nan la ñuy def ba mu changé wala mu génn ci loxo yi nga xam ne ci la nekk, muy loxoy système bi nga xamante ni yaakaaroon nañ bu duggee ci loxoy Ousmane Sonko dina ci génn, ndeke yoo moom mooy pire système bi ci ni ko Akhenaton waxee. Tax gis nañ fan yi yëpp moom nga xam ne moo di Akhenaton moom di génn di dal ci seen kaw. Ñu gis ki nga xam ne mooy Mollah Morgun génn fi fan yi dal ci seen kaw bu baax a baax a baax. Mu nekk nag loo xamante ne ni ñu bëri ñu ngi ciy wax, ndax buñ demee ba ñi nga xamante ne ni ñoom lañ yaakaaroon ne ñoom ñooy défendre li nga xam ne mooy système bi, ñuy génn di dal ci kaw li nga xamante ni nii mooy système bi, mu nekk loo xamante ni nii lu doy waar la. Surtout ki nga xamante ne nii mooy Mollah Morgun, nekk koo xamante ni nii dañ koo ràññee trop ci woon ci koo xamante ni nii daan défendre li nga xamante ni nii mooy procès Pastef, ba lu bëree bëri mu ko ci daan wax. Tey jii mu génn di wax ni kii di Ousmane Sonko dafa bëri ay vaar, te moom ginnaaw vaar yi Ousmane Sonko yooyu yëpp mi ngi continuer woon di ko défendre. Lan la toog nag ba heure bi muy doog a génn di dénoncer ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko?
Mu nekk nag loo xamante ne nii Sénégalais yu bëri dañ siy taxaw seetlu, parce que dañu gis ni réewu Sénégal ñu bëri ñoo xamante ne ni dañuy faral di génn di défendre li nga xamante ne ni mooy réew mi. Tey jii dañu gis ni ñooñu tey ñoo daan défendre Pastef, tey jii ñooy xas ki nga xam mooy Pastef. Dafa mel ni Sénégal dafa am benn kuréel boo xam ne ñoom duñ mës a ànd ak pouvoir, duñ mës a ànd ak pouvoir. Tey li ma gis nii ci kanam tuuti, ñi nga xam ñoo àndoon ak Macky Sall ñooy wëlbatiku di défendre pouvoir bi, ñi nga xam ne ñoo gunge pouvoir bi bu mu yëpp ñoom ñooy mujj nag di xas li nga xam ne mooy pouvoir bi. Kon dafa mel ni daal ñaari camp yi duñ mës a jàkkaarloo, mooy pouvoir ak opposant bi. Ñi nga xam moom la ñu woowee actrice wala ñi nga xamante ne ni ñoom dañuy xeex rek chaque jour di nga xam ne mooy pouvoir. Parce que boo xoolee kii di Mollah Morgun Akhenaton, am na ci keneen ki nga kaay foofu, kenn ku nga xam na ni kooku moom moo njëkk a di moom gars yi dañoo toog rek moom mu commencé di dal ci seen kaw. Lan moo tax loolu? Parce que moom it xam na ni lii nga xamante ni nii moom la état bii di def tey jii nekkul loo xamante ni nii lu yoon la, loolu la jàpp ci xelam ba tax mu teel leen a bàyyi. Kon moom gungekat la, da lay gunge ba nga yéeg un pouvoir, mu écarté wu ci yow, commencé di la xas, di la dóor ay xeer, parce que ñoom dafa mel ni dañuy indi affaire de soxor la ko mu affaire de bañ, wala boog dañuy bëgg a bokk ci li nga xam mooy diriger bi. Te boo waxee ñu ne ñoom loolu taxu leen a jóg, ñi ngi tedd, ñoom soxlawuñ ay poste, soxlawuñ ay lii. Mais tamit boo xoolee ba xool tamit day mel ni poste moo leen tax a yitte, ndax kii di Akhenaton dafa mel ni biñ ko bëggee dugal ci li nga xamante ni mooy député yi diaspora yi, dafa mel ni boole wuñ ko ci, dafa mel ni ci la commencé xee yi nga xam ne mi ngi koy dóor. Mollah Morgun moom kenn xamul lu mu bëgg, kooku moo nekk nit koo xam ne moom kenn xamul lu mu far. Tey jii mën naa xas Ousmane Sonko, xas a xas a xas, mais ginnaaw suba kooku mooy ñëwaat ànd jeeg ki nga xam ne moo di Sonko, wala suba mu def live défendre Sonko ci fépp. Kooku mooy Mollah Morgun, nekk koo xamante ni nii nag Sénégalais yi dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax, ndax Mollah nekk na koo xamante ni nii à chaque fois moom noonu lay doxee te joobam noonu la. Kon Mollah moom mi ngi noonu rek, nañ ko bàyyi noonu te xam ni kenn mënut a comprendre kan mooy Mollah Morgun mi nga xamante ni nii day dal ci kaw li nga xamante ni nii mooy état bi bu baax a baax a baax. Sénégal daal mi ngi nii rek, nekk na réew moo xamante ni nii doo mën a comprendre, parce que ñi ngay yaakaar ni ñoo war a diriger li nga xamante ne nii mooy Sénégal, tey jii ñooy ñëw di dal ci kaw li nga xamante ni nii mooy Sénégalais yi bu baax a baax a baax a baax. Parce que tamit mënuñoo comprendre yow ngay défendre benn cause ku ci mel ni moom. Kii moom mi ngi continuer moom ba tey di défendre, mooy ki nga xamante ne ni moom la ñuy wax Ousmane Tounkara, mi ngi continuer di défendre li nga xam ne mooy Pastef, parti Pastef, ndax moom ba tey mel ni mi ngi gëm li nga xam ni mooy projet bi, ba déggul li nga xam ne mooy projet bi. Mais ñi nga xam ne mooy Mollah Morgun kaay foofu ak ki nga xam ne mooy di Fatoumata Dansokho mi nga xamante ne nii loola yàq nañ ko nga Ousmane Sonko ni ko yow yaay saaga mag ñi, yaay saagakatu Pastef. Tey jii moom it dafa reculé wu di dal ci kaw état bi bu baax a baax a baax, di leen xamal ni defu leen fi dara. Chaque jour mu def live dal ci seen kaw di leen attaqué, mu nekk loo xamante ni lu jaaxal Sénégalais la. Ku mel ni Fatoumata Dansokho di génn di dal ci kaw état bi bu baax a baax, loolu day nekk loo xamante ni Sénégalais yi duñ ko mën a pardonner ki nga xam ne mooy Fatoumata Dansokho, parce que dafa nekk loo xamante ne nii duñ ko mën a bàyyi noonu, parce que mënoo ni ki fi nekkoon baaxut ba mu jógee fi tey nga bëgg a tàgg ki fi nekkoon, loolu tamit day doy waar. Assane Diouf moom nañ ko bàyyi noonu la. Kon daa sama gars yi di leen wax abonné, like, tey partagé. Fii la lépp di leere seen bi di CS Buzz. Nañ fi waxtaane lépp loo xam wàllu politique la, actualité, lépp luy soxal suñu réew di Sénégal rek fii lañ koy waxtaanee di CS Buzz. Di leen wax abonné, like, tey partagé, ñu ñëwaat ak yéen ci beneen vidéo.